Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñëw ak yéen ci ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi daana wax naa juróom benn ngi nii, ku ko bëgg nay def juróom benn. Ku bëgg a jege Yàlla dee jàng alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel, lum am dee ko delloo Yàlla sama borom. Sëriñ Tuubaa nee ne ku bëgg a mucc bul tooñ, kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Ku bëgg a noppalu bul fay ak tooñ, kuy fayu ak tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal. Ku bëgg a am ba dutu ñàkk, lum am na ko delloo Yàlla sama borom mi ko jox. Ku bëgg ay àndandoo na nga jaar ci aw yoon. Sëriñ bi nee ne ku jaar ci aw yoon di nga dab nit baa nit dab la. Ñaari rekk fi nekk, mu aw yoon aku ñall. Ñall wi nga xamante ni lu ëpp ci nit ñi falan jaar te wàccuñu ko, laa leen bëgg a xamal ak ka fa jaar te wàcc ko. Ku jaar ci aw ñall di te wàccu ko, di nga dox ba sonn te doo jotub dëkk, mbaa nga rombub dëkk di way ñall waa ko waral. Pakk dana la fel, dégg dana la jam, doo far dara, te loo réer le kenn du ko far di la ko jox, te kenn du la dabi di la yóbbaale. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw koy Mbàkke.